Waa mais gars yi, di kontaanaat bu baax a baax a baax ci waa Sunu TV, di leen bëgg lu bëree bëri. Tey Tafa da ngeen koo bett parce que dama dugg sama salle de bain di jàpp di waajal julli, jékki-jékki ñëw fekk gars yi dugg. Mais nag ngëneel la, di kontaan ci yéen bu baax. Comme ni ngeen ko waxee ci seen i biir di wax, ah Tafa fas na soxna tey jii nii, macha Allah, ci dimanche bi, muy Ngoy Faye ki nga xamante ni tey amaana yàgguñu noonu sax, mais sama digganteeg moom mel na ni dund nañ ay at. Sa téléphone bi coupé ko sone waatee di nga xam de. Waa yàgguñu, mel na ni, mais mel na ni dund nañ ay at. Moom laa gën a néewal ci lu ma dundal ci ay weer wala ci temps, te Yàlla suñu borom dogal na moom laa fas soxna. Kon dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax, peut-être ci moom la. Di dellu di ko laajaat moom tamit, comme ni ko gars yi bëggee, waa Sunu TV niñ ko bëggee. Yow soxna si Ngoy Faye, lan ngay yëg tey? Lan ngay yëg Tafa Faramareen mi nga doon génnal, yàggoo leen, def na la soxnaam, lan ngay yëg?
Du ma def dara tamit, li ma yëg mooy kontaan rek. Dama kontaan tey, bokk na ci bis yi nga xamante ne moom a gën a neex ci bés yi. Waaw, kontaan bu baax a baax, te yow tamit di la sant di la gërëm.
Ok, d'accord. Beneen bi mooy diggante bi bari woon na coow, bari woon na wax. Tafa xam nga lépp sax duñ ko wax fii nii, mais tey loolu yëpp tey gisatoo ko. Gis nga ni maanaam la nga xamante ni gars yi dañ daan wax ni Tafa du ko def sax, tey moom la ñëw defal la ko tey. Léegi yow tey lan ngay wax ñi nga xamante ni maanaam ñi ngi génn ak ñoo xamante ne ay artistes lañ war ay célébrité lañ, te ñi nekkal ñuy yàq seen xel ci ñoom souvent, lan nga leen di wax?
Ñi may wax samay maanaam samay moroom daal, ñi nga xamante ne ñi ngi génn ak artiste, lenn laa leen di dénk mooy bu ñu nekk ak artiste nañ gumba toxlu. Loolu laa leen di mën a wax, ndax artiste macha Allah Yàlla dafa def ni ñi leen di bëgg yéen macha Allah dafa bari. Kon li leen di arrangé mooy jigéen joo xamante ne day gumba toxlu, nekk ci li mu nekk daal. Waaw, macha Allah, loolu laa amoon ci lu may wax ci question boobu.
Lan moo la gën a neex ci sa borom kër gu jantal gi? Lan moo la gën a neex ci moom?
Li ma gën a neex ci yow, benn, sa xol dafa rafet. Loolu ma gën a neex ci yow, te da nga am yërmande. Waaw. Deuxième bi mooy dangaa bëgg sa yaay, dangaa bëgg say waajur. Macha Allah daal, man tey dama kontaan ba mënuma wax.
Sa xol dafa sedd, d'accord, je comprends. Comme émotion daf la jàpp yow, bu ñu xuusee di nga damay ragal nga jooy fi. Dans ce cas di la wax ni maanaam lan nga ma pareel tey ci sama néegu sëy ak yow, lan nga may waajal ak lan nga may wax ni xaar ko daal, que ni lii moom c'est sûr que ni yow di nga ko defal Tafa, di nga ko dund ak Tafa, que ce soit lu mu mënti doon, yow lan ngay waaj ak man? J'espère que ni dinaa kontaan sama néegu sëy te du ma réccu li waral tey ma fas la soxna.
Waaw, loolu moom doo ko mës a réccu Tafa Mbaye, parce que danga ma seppi ci biir jigéen ñi, maanaam def ma sa soxna. Kon lépp lu ma mënti def pour sëyal la rek dinaa ko def, ndax man awma lu dul yow daal. Jamono yi ñu toll dinaa la sëyal, lépp loo bëgg ak loo doon xalaat ci man ci lu baax lépp suñ borom dina ko eggal te dinaa ko def.
Dans ce cas xool sedd na. Di wax gars yi tamit, képp koo xamante ni fans Tafa nga, soppeem nga, xaritam nga, daan ko bégee Tafa na ci affaire yi. Des fois sax gars yi tooñ ma ci commentaire yi, aka bari ay gel, aka bëgg kii nangam ak sangam dugg na fii, mais loolu yëpp tey suñ borom dogal na jeex na, ndax Yàlla dénk na ma soxna ma war koo yor. Donc di leen wax ni ngeen dolli ñaan bu baax, ñu yor suñu soxna, gën a concentré wu suñu carrière, fi ñu bëgg a yegg suñu borom yeggaleñ fa. Di bëggee bépp soppe Tafa ak képp kuy seetaan di suivre Sunu TV, di leen wax ni affaire bi fii la. Jaa ngeen jëf.